Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. ومن أهل الكتاب من ائتمنه بقنطار, loolu lu ko wasal wàcc na ci Abdullah Ibnu Salaam, moo nekkoon yahud bi njëkk a tuub nekk jullit ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibnu Salaam nag moo nekkoon koo xam ne fóodeg yahud la woon njëkk muy tuub, boroom xam-xam yahud la woon ku déggoon Tawraat, xamoon itam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw, déggoon Injil itam xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw. Ba mu ñëwee nag mu dem di gëstu comme ni nga ko jàngee ci Tawraat, mu fekk melo yi nga ko melaloon yëpp, fekk nam ko jàngee woon noonu la gisee yonent bi. Mu daal di tuub. Ba mu tuubee daal di nekk jullit. Mu nekkoon ku baax nag moom Abdullah Ibnu Salaam, nekkoon ku jub ci ba muy nekk ci Tawraat, ba muy nekk ci diina yahud ak ba muy nekkee ci jullit de. Ba mu ko defee nag, waaye nag xam nga boo tuubee, boo nekkee ci beneen diine, am na yoo xam ne dafay def day des ci yow, mooy feet yi mu daan feetu bésab samedi ak yenn yi nga xam ne moom balaa nga koo bàyyi faaw nga góorgóorlu bu baax ak Yàlla dimbale la ak nga topp mbir Yàlla bu baax. Ba Yàlla waxee nag wala aslama man fi samawati wal ardi ak déedéet udxulu fi silmi kaafa, ba mu leen waxee dugg leen silmi bi kaafa, ci lay Abdullah Ibnu Salaam bàyyi yooyu yëpp. Abdullah Ibnu Salaam moomu nag aaya bi ci moom la wàcc. Bi ko waraloon dafa amoon benn waa Quraysh ci kenn ci saxaaba yi wala kenn ci waa Quraysh ku ko dénkoon alal ju bari, ci alal ju bari lu tolloog 1000 urus ak itam téeméeri ci xaalis, 100 dërëm ci xaalis. Ñu toog mu dénk ko jamono bu yàgg, diir bu yàgg boo xam ne waa ji ñëwul laaj ci alalam ji. Abdullah Ibnu Salaam itam sànkul alalam ji, mu ngi ko téye. Nga bés nag Abdullah Ibnu Salaam gëstu ko, wari ji ko, seeti ko pour laaj ko moom xanaa moom soxla wala alalam ji. Ba mu ñëwee nag moom ba ko waxee mu ne ko xanaa soxla wala alal gi. Ca la Yàlla moom lay nettali fii de, maanaam teewul na ahli kitaab ñëpp a bon, am na ñu baax, moom la Yàlla di tagg fii de. Mu ne wa minhum aji nekk la ci ñoom, wa min ahli kitaab aji nekk ci ñoom téere, mani taamano ka gën a mu wóolu ko bi xintaarin ci alal ju bari, yoo di def na jox ko ilayka jëm ci yow de. Wax am na nag ñu baax ñoo xam ne ñu am kóllëre, ñu mën a sàmmonte kóllëre, ñu mën a jubal jëm ci seen borom, jubal itam jëm ci seen moroomi jaami, seen moroomi nit de. Nga xam ne boo kóllëranteeg ñoom ca lañ leen dénk, waxtu ba dénkaane ba jotee, soo ñëwee da nga fa fekk alal gëjum mu mag sëkk. Loolu mooy meloog Abdullah Ibnu Salaam de. Mu ne nag wa min ahlil kitaab yi aji nekk la ci ñooñ téere, mani taamanoo ko dana mu wóolu ko bi xintaarin ci alal ju bari, yu addi def na jox ko ilee ko jëm ci yow de. Am na nag ci ñooñ ahlil kitaab ñoo xam ne boo leen xoolee ba dénk leen alal, ni ki Abdullah Ibnu Salaam ak ñu góorgóorlu ba mel ni moom, boo leen ko joxee su boobaa dinañ la delloo alal ja ba mat de. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, foo gis rek ñenn ñu baax ak ñenn ñuy góorgóorlu di jéem baax ak topp baax, am na ñenn ñu safaanoog loolu. Mooy ñan? Mu ne wa minhum aji nekk la ci ñoom itam mani taamanu ko dana mu wóolu ko bi dinaarin ci xaalis, ci dinaar, laa yu addihu defut jox ko ilayka jëm ci yow de, niki Kaab Ibnu Ashraf. Koo xam ne nag am na si ñoo xam ne nag niki Kaab Ibnu Ashraf nga xam ne moom it boroom xam-xam yahud la woon, da daan moom da daan wëlbati waxi injil, di wëlbati waxu Tawraat rek, di ko soppi, dagana lu doganut, di def lu xaraam, di atte loo xam ne attewut. Itam ku ko jox ko dere, ku ko dénk alalam mu sànkal ko pexe, wala boo ko topp daal mu sànkal ko pexe.
Mu ne kooku ñu mel noonu ñooñu jaruñoo dénk rek. Mu ne wa minhum aji nekk la ci ñoom man itaamanahu ka dana mu wóolu ko bi dinaari ci alal laa yu addi jëfu jox ko ci xaalis, laa yu addi jëfu jox ko ilayka jëm ci yow de, ndax da lay wuruj. Illa ma dumta ndara nga sax nag ale ci moom qaa'iman di mbir mi nga aji taxaw ci dénkaane googu rek, sàmmal ko sa bopp, topp ko. Su fekkee ne taxawoo ci dëgg dénkaane, ci dénkaane googu nga dénkaane alal ci Kaab ibn Ashraf ak ñeneen ñu uri jaakoon ñi mel ni moom, soo leen topput su boobaa sa alal di nga ko ñàkk de, te su boobaa itam pertaange rek la lay jëriñ. Bi ñu wax loolu nag, ndax Kaab ibn Ashraf moom da doon wax ne mu ne arab yi ñoom daanaka ñoom amuñ cër ci dara, amuñ kuñ dénk, buñ la dénk alal itam boo ko lekkee dara du la ci fekk. Xanaa day fekk boobu yow amuñ ci yow soxla, waaye bu ñu amee ci yow soxla danañ sàmmonteeloo këllëre gi. Lu tax nag ñuy def loolu? Mu ne zalika loolu bi annahum naka ñoom xaalu ñu ngay wax naan laysa alayna déet di war ñu fil ummiyina ci kufaaru Quraysh, kufaaru arab sabilan yoon de. Mu ne ñooñu moom amuñ benn cër ci ñun, luñ leen def rek dagal na pour ñoom de. Te itam wa yaquluuna ña ngay wax alallahi waral Yàlla kasiba ay nar de, ñu ngi waxal Yàlla loo xam ne Yàlla waxu ko, musu koo wax, musu leen koo sant. Mooy soppi ki ñu soppi Tawraat, wax ne lii Yàllaa ko wax te fekk Yàlla waxut, wax loowu leen loolu te musu leen a wax loolu de. Ba hum te ñoom ya'lamuuna way xam lañ ne ñoom na dañuy fen de, waxuñ dëgg de. Ñoom xam nañ li ñu wax du dëgg, ndax duutal Yàlla ay fen mooy waxal loo xam ne Yàlla waxu ko de. Bale anaam manaw faaka matal na mu bi ahdihi ci kóllëreem, wattaqaata ragal Yàlla, fa inna Allaha naka Yàlla yuhibbu dana mu yool, dana mu bëggal muttaqiina wa ragal Yàlla ba jox seen kóllëre de. Ñi nga xam ne nag dañoo góorgóorlu ba matal kóllëre ak seen diggante ak seen borom, mooy ñun jullit ñi alhamdulillahi, mooy ba mu waxee ne alastu bi rabbikum, ñun ñëpp ñaandandoor ka Yàlla boole woon ca balaa ga nga bokk ci balaa googu noonu. Kóllëre googu jullit bi di continuer di ko saxal, di ko saxal, di ko saxal boobu, Yàlla nee na mun a bëgg na kooku de, te itam dina ko yool ëllëg de. Dafa amoon benn wàlliwu Yàlla, benn saalixu boo xam ne moom dafa jëloon benn dafa defoon kóllëre goo xam ne diggante moom ak boromam rek la. Mu di lan? Dafa waxoon ne bëtam bii dootu ci xoola ci rafet lu rafet boo xam ne lu rafet loo xam ne dina dem ba bakkanam nekk ci mu fàtte Yàlla. Mu ne loolu dootu ko defati, dana ko def na ngir Yàlla, dootu ci xoola ci lu rafet bu lu des ci dundam gi yëpp. Mu ngi koy def nag ngir Yàlla, waaye defu ko ngir dara pour bañ bakkanam gi nootu ci leneen de. Na mun a bakkanam gi di aju ci Yàlla rek. Bés nag muy dox ci marché bi, romb benn palaasu commerçant, commerçant bi lal ay caqi wurus yu rafet di ko jaay, teg ay caqi wurus yu rafet di ko jaay. Ah, saalixu bi di xool, wala Yàlla bi di xool, di xool, di xool caq bi, di xool caq bi ni mu rafetee ba xel mi ne ca. Ndekete nam na ne ca xel ma nekkee de, ndekete jël na ko, wala jël na ko ba denc ko. Waa ji daal ba commerçant bi wëlbatiku di seet, di vérifier, gis nag am na caq bu manqué. Mu topp saalixu bi ba dab ko, ne ko: "Hee yow, indi sama caq bi, ndax yow yaa ko sàcc." Mu ne ko: "Man sàcc ma sa caq bi." Mu topp ko, topp ko, topp ko, di ko wax na ko: "Indi sama caq bi, urus bi, yow yaa ko sàcc." Te moom waa ji moo wàllu Yàlla bi moo waxoon ne mu ne du def loolu, nga xam ne dina dem ba nga xam ne bakkanam dafay toppaat, bakkanam da koy mënee ba mu topp seytaane rek. Ba mu ko defee nag, waa ji topp ko rek ne ko: "Yaa sàcc sama caq wurus bi, delloo ma ko." Ñi daal di ñëw ci àttekaay bi. Ah, bu ki war a àtte, àttekat bi ne xool waa ji ne ko: "Kii moom niruwu la sàcc, niruwu ñu sàcc, kii du sàcc, ba bàyyi leen ñi ngeen di tuumaal." Ah, ñu borom caq bi ne moom moo ko sàcc, moo ko sàcc. Buur ne, buur ba nekkoon ca jamono jooja, mu ne nañ ko vérifier rek. Ñi daal di vérifier, summi ko seet, buñ ko summee rek fekk caq gi mi ngi ko takk sa ndigg ba. Ah, buur bi na: "Waaw, yow yaay xëy fii di baax baaxlu, bëccëg bi ngay baax baaxlu, guddi gi ndekete yow ab kàccoor nga. Nga ni wàllu Yàlla nga, ndekete yow kàccoor la." Ñu ne nañ ko mbugal. Ñu commencé di dóor, di dóor. Kàddu gu jógee ci asamaan toq ci nopp buur boobu, wax ko ne ko: "Bàyyi leen dóor, bu leen ko dóor. Kooku jaamu Yàlla, dañ ko doon nattu rek, ndax dafa amoon lim ko lorantew ñun de."
Ah, buur bi na bàyyi leen ko, bu leen ko dóoraat. Bañ ko bàyyee nag, buur bi na waa yow lan la, lu xew la dal ci lii? Mu ne man de dama kóllëre wante ak sama borom ne sama bët yi dootuma ci xoolati lu rafet ba bakkan bi ci am cër. Loolu xam naa loolu li ma xool ba bakkan bi am ci cër, loolu na ma Yàlla nattoo ba teg ma lii yëpp, moo tax ñi may dóor de. Buur bi daal di ko akolaat, jël ko ne ko bàyyi leen ko, bu jël ko akolaat ko. Borom caq ba ko doon wax na ko moo ko sàcc, wëlbatiku mu borom caq bi baal ko àq, jël caq bi bëgg koo jox àddiya. Waa ji ne ko aw ma soxla sa caq bi de, kon te Yàlla xam na ne man ngi nangu naa, kon man Yàlla daal xam na ne man maa ngi koy jéem a topp, te itam mi nga xam ne man maa ngi nekk ak moom, moo tax mu nekk ma natt bi loolu rek doy na ma de. Kon te Yàlla xam na ne lii juum naa ba xam na ne juum naa, mu teg ma nattu bi, te xam na ne maa ngi jéem a nekk ak moom, loolu rek doy na ma, waaye aw ma soxla ci caq bi de. Kon képp ku sàmmante kóllëre ak sa borom, nga góorgóorlu ba nga xam ne li nga kóllërante moom nga matal ko, Yàlla dina la yool yool gu mat, yool dina la fay fay gu mat, fay goo xam ne beneen dara du dootu ko ëpp ci kaw suuf de. Inna alladina naka ñaaña yastaruuna danañu wat bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla, waaye maa ni mag gëñ seen ci ak ay gëñi fen rek, sama na nag njëg xalilan mbir muy aji néew rek. Ñi nga xam ne nag dañuy jël li leen Yàlla sant ñi jëflante ko, ñooñu ñi kóllërante ak moom, ñu wëlbati ko ci mbiri àddina, doxalee ko comme ni ko Yàlla santaane, ñu wëlbati yëf yi boole kook ay gëñ yoo xam ne leer na la ñuy gëñ moom dara du ci dëgg, ni kiy jëflante kati àddina yeeg ak ñi demee noonu. Mu ne ñooñu wulaay ko ñooñu la gaay laa xalaaqa déet ak cër, ñooñ dootu ñaam du ñaam cër lowum ñeel leen fi la axira ci àllaaxira de. Mu ne ñuy def loolu nga xam ne li leen Yàlla sant seen doxalin àddina ñu defuñ ko, kóllëre googu Yàlla sant leen defuñu ko. Mu ne te boole ci ay gën yoo xam ne seeni gëñ leer na leen la ñuy gëñ moom dara dekku ca dëgg. Buur ne ngir am ci ay njëg rek. Mu ne buur ne loolu ñooñuy def loolu ke ëllëg yowmal xiyaama, ëllëg bés penc duñ am cër ca bés booba de. Mun wala yukallimu allahu, defu wax ak moom allahu Yàlla de, Yàlla du wax ak ñoom ngir mere leen rek. Wala yanzuru deful xool léegi jëm ci ñoom ci bët ak yërmandem, Yàlla du xool jëm ci ñoom te itam du leen baal te dana leen mere te du wax ak ñoom de. Yàlla mere la rek musiba la, waxantuma ak mu mere la ba du mooyu la ba du ak yow, loolu rek doy na mbugal de. Yowmal qiyaamati bés penc. Wala yuzakkihim defut sellal defut baaxal dara jëm ci ñoom de, du leen laabal jëm ci ñoom, du leen setal seen dara. Wala hum añeel na leen war na ci ñoom azabul mbugal Ali mbubu sax alimun bari mooy aji mag métital de, mbugal bu métti mu ngi leen xaar ëllëg de. Wa inna minhum aji nekk la ci ñoom, wa inna minhum aji nekk la ci ñoom ahlul kitaab, ñooy nga xam ne ñooy ñooñ téere te mooy yow ak nasaara, la fariqan kuré yow loona danañu lem, yelwuuna danañu lem alsinatum ay làmmiñ seen de. Nekk na ci ñoom ba tey Kaab ibn Ashraf jëf ju bon jooju moom moo ko daan def de, moo daan def bu xew-xew amee dara mu war a ñëw, parce que moo nekkoon na ci borom xam-xam yi yahud yi ëppoon xam-xam ci jamonoom, dégg Tawraat dégg Linjiil. Ah, bu dara xewee na ba mu war a ñëw atte wala mu war a ñëw joxe intervention am ci lu Tawraat wax, nga gis dafay soppi wax ji wala muy lem làmminam ngir ñi ñu njort na la muy wax dëgg la rek, dem làmminam suufeel ko digal ko ba ñi ñi seen yaram yi daw ñu foog ne la muy wax dëgg la, fekk la muy wax dara du ci dëgg. Mu ne way na minhum aji nekk la ci ñoom, ñoom waa ahlul kitaab te mooy yow ak nasaara, la fariqan kuré yalwuuna danañu lem alsinatum làmmiñ seen bil kitaab yi ci téere ba de. Bu ñuy jàng Tawraat dañuy lem seen làmmiñ bañ a wax lu leer pour nit ñi mën koo dégg, bañ a wax itam la ak la Tawraat digle, ndax Tawraat la fa nekk rek daanaka lépp moom li Alxuraan digle rek moom la Tawraat digle de. Li tax si bu na ngir mu njortu ko minal kitaab bi la nekk téere ba ngi foog ne li muy wax noonu dëgg la, te fekk la muy wax ak la Tawraat di wax dëgg dëgg waroo nañ de. Wa maa huwa déet moom li kooku di def loolu mu foog ne la muy wax minal kitaab bi mu nekk ci téere bi de, fekk la muy wax dara nekkul ci téere bi de.
Wa yaquluuna, te ñuy wax ñoom it, huwa moom, min indillaahi, mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla de. Boo yooyu la xeetu fen ak yooyu xeetu nar nga xam dañuy wax naan la lii muy Kaabu ibn Ashraf muy wax naan li muy wax ni ci Yàlla la bàyyeekoo. Wa maa huwa, déet loolu, min indillaahi, muy bàyyeekoo ci Yàlla, fekk loolu bàyyeekoowul ci Yàlla de. Wa yaquluuna, nañ ñuy wax nag, alallahi, waral Yàlla, alkaziba, nar, ñiy fenal Yàlla rek, te ñoom sax ñuy def loolu. Wa hum, ñoom, ya'lamuuna, waaye xam nañu ne ñoom ne waxuñ dëgg de, xam nañ ne ñoom dëgg-dëgg dañu wax ne doo loolu du dëgg de. Maa kaana li basharin an yu'tiya Allahu kitaaba wal xukma, loolu ko wasal wàcc na ci da nasaara Najraan yi nga xam ne ñoo ñëw ngir dàgge ci bopp saara bi ba léegi ay yonent bi. Yonent def leneen ndax yéen da Isa def leen a digal ngeen jàpp beneen ngeen, ndax Isa def leen a digal wala da ngeen a jàng fenn wala da ngeen dégg fenn ñi jaamu keneen ku dul Yàlla. Ñu ne ñoom dañoo gis ne moom Isa juddu na amul baay rek, te Yàlla ko fi wàccee, ñi def ko muy doomu Yàlla, looloo tax ñu koy jaamu de. Buur ne te loolu xellut ci kenn, amul benn nit moom la yax ni mu ne maa kaana xellut, jaaduwul, lil bashari ñeel nit, an yuti Allahu ba joxef ko moom Yàlla alkitaaba téere, wal xukma ak dégg-dégg na sharia, mu xam di moo xam dégg-dégg diine, wan nubuwata wëlbatu ko def ko yonentu. Loolu yëpp Yàlla wërsëgal la def la ko. Yàlla defal la nga mokkal téere, moo xam ci ñoom yow di nga mokkal Tawraat, mokkal Injil, moo xam ci ñu julli di nga mokkal Alquran, dégg diine. Ñaar yëpp dafa, ndax aay bi dafay diri seen mbaanam ci jullit ak yahud ak ñëpp, ñëpp ci bokk yam, kenn xellut, kenn yelloowut. Yàlla jox ko mu dégg téere, mokkal ko, dégg diine itam, wëlbati ko def ko yonantu wala mu def ko saalix wala mu def ko waliyu, ñëpp ci bokk yam. Su ma yaquula, topp mu wax waa jooju, kooku Yàlla defal loolu, li naa si ñeel nit ñi, kunu nekk leen ibadan di way jaamu lii ñeel ma de, nekk leen di ma jaamu rek. Loolu nit waru koo def de, ndax bi la Yàlla wërsëgalee jox la nga mokkal téere yi nga xam ne ci mu yonentoom la ko wàccee, wëlbatiku jox la nga dégg diine, wëlbatiku def la yonentu, wala mu def la saalixu, wala mu def la wali, wala mu def la lum la mën di def ci lu ñu baax ñi. Nga wëlbatiku nag woote ootal sa bopp Yàlla, te fekk yow doo Yàlla te doo ci dara. Mu ne loolu bu leen ko def de, loolu yellut de. Képp ku leen ko sant waxu dëgg, képp ku leen topp ne topp leen ma, jaamu leen ma. Xam ngeen ne ko ki ngeen jaamu yàgg yàgg seen nafs rek ci ngeen nekk, waaye de jaamu wu leen Yàlla de. Mu ne walakin, waaye wax leen ne kunu nekk leen rabbaaniyiina di yéen borom xam-xam, ngeen di jëfandikoo seen xam-xam ci jubbanti nit ñi, ci wax leen, sant leen ñi jaamu Yàlla rek. Bi ma kuntum, ca la ngeen nekkoon, taalamuuna, di ko xam de. Am na ñu jàng tuallimuuna, ca la ngeen nekkoon nga xam ne xam ngeen ko. Alkitaaba, téere bi te mooy Tawraat wala alkitaaba Alquran de, bu mu ci mën a doon, ndax aaya bi dafay diri seen maanam ci ñaar ci jullit ak yahud ak ñëpp. Wa bi ma kuntum, ca la ngeen nekkoon, tadrusuuna, di ko jàngale seen diggante de. Kon aaya baa ngoog, képp koo xam ne nag muy woote wooloo Yàlla ne mooy Yàlla te moom xellut di oote woo Yàlla, loolu rekk boppam rek la ak ña koy topp ñëpp, seen naf seen bopp rek, seen nafsu bakkara ci lañ nekk rek. Mu ne wala yaamurukum, digalatu mu leen moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an tattaxizu, ba ngeen jàppat, al malaikatu, malaaka yi, wa nabiyiina, ak yonentu yi, arbaaban, ñi dee Yàlla rek. Yonentu digalu leen mukk pour ngeen jàpp malaaka yi wala ngeen def ay yonentu Yàlla yi ñi yaay Yàlla de. Kon yahud ak nasaara seen bopp rek lañ nekk, nekkuñ ci dara, dañoo topp seen nafsu bakkar rek, xam nañ la ni nekk du dëgg rek. Ndax Isa daf leen bi muy wax mu ne inni Abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Loolu la leen wax de, mooy ñi Yàlla jaamu Yàlla la, yonent bi Yàlla la, Yàlla koy yónni, te itam Yàlla digal na ko muy jaamu Yàlla di julli fekk muy nekk ci kaw suuf de. Kon nag kooku noonu oote loolu, suñ ko oote loo na moom mooy Yàlla, suñ ko waxee ne ko moom mooy Yàlla, moom wax loowu leen loolu de. Mu ne yaamurukum, ndax dana mu digal, bi kufrin, ci weddi, baada is antum, gannaaw bu ngeen nekkee, Muslimuuna di wéetal seen borom ci jébbalu ci tuub nekk jullit de. Gannaaw bu ngeen ndax dinañ leen dugal digal ngeen weddi Yàlla gannaaw bu ngeen waxee ne yéen ay jullit ngeen, xam nga loolu xeluwul de. Waskur jàngatal iza qasallahu ba jàppee Yàlla misaaqa kóllëre ñu misaaqa nabiina kóllëre yonent yi. Te mooy lan? Yàlla balaa moo wàccee yonent ci kaw suuf dana wax ne maa ngi faslante yow kóllëre ci mboolem yonent yi, boo mës a fekkanteeg ñoom wala boo fekkante wuteeg ñoom sa seen ginnaaw, ngeen xam ne yonent Yàlla Muhammad moom mooy seen kilifa. Bu ngeen fekkeen jamono sax ci ginnaawam ngeen di topp rek. Lama ataynaakum ba joxeef na leen ba mu leen joxee min kitaabin ci téere, min kitaabin ci téere wal xikmatin ak xam-xam buy jëriñ ci diine. Summa jaakum topp mu dikkal leen rasulun ak yonentu musaddiqan mbir mu aji dëggal li ma maakum la nekk na mu ànd ak yéen ci téere ak xam-xam buy jëriñ, te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne nag Yàlla mu ne bu maa ngi faslante yéen ko lëre, képp ku muy yónni rek dangay woote ngir dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir saxal loolu, ngir dëggal ko, ngir gëm ko. Ndax d'accord ngeen ci loolu? Ci loolu la Yàlla di wax nii de. Mu ne la tu'minanna da ngeen xal sa ngeen dëggal bi ci moom, wala tansurannahu xal sa ngeen koo dimbale de, da ngeen ko dëggal kooku noonu mooy yonent Yàlla Muhammad. Ndax yéen ñëpp daanaka ay ndawam ngeen rek, ay ambassadeur am ngeen. Kon nag da ngeen koy dëggal rek, dëggal ko ci lu Yàlla wàccee ci moom. Yéen itam ngeen dem wooteel ko rek. Bu ngeen fekkenteeg moom, kenn du ko kenn sañ ta weddi benn yonentu ci morom yonentu bi de. Benn yonentu sañ ta weddi beneen yonentu de. Moussa sañ ta weddi Isa, Isa sañ ta weddi Muhammad, Muhammad sañ ta weddi Ibrahima, demet ba mu jeex. Waaye ñoom ñëpp dañuy dimbalante rek ci ku nekk rek ci la muy woote rek. Xaala wax moom borom bi wax ne a aqrartum, ndax dëggal ngeen, ndax saxal ngeen ci li ma leen wax loolu? Wa aqastum, ndax nangu ngeen ala dalikum ci loolu isri kóllëre sama de, ndax li ma leen wax ci sama kóllëre gi ma faslanteeg yéen, ndax nangu ngeen? Xaalu ñu wax ñoom yonent yi ñoom ñëpp ne buñ fekkantee danañ jàppalante, ñoom ñëpp danañ dëggalante seen biir. Ku nekk rek gëm moroomam, ku nekk jàppale moroomam, ku nekk rek dimbale moroomam. Xaalu ñu ne aqrar naa, saxal nañu. Xaala mu ne fashhadu, seeda leen seen bopp ak ñi leen topp yëpp, seedaloo leen seen bopp ak ñi leen topp ñëpp. Wa ana man maakum aji ànd ak la mu leen mina shahidina bokk ci way seede na je. Kon yonentu bi Yàlla mësa yónni rek, képp ku mënti demee rek dafay dëggal beneen yonentum ba ko jiitu woon, ku demet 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 ba ci Aadama de. Moo tax képp koo xam ne gëm nga benn yonentu, weddi beneen yonentu, weddi nga mboolem yonentu yi de. Sooy gëm-gëmal ñëpp, boo gëmee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dangaa war a gëmee Isa, gëm Musa, gëm leen ñeneen ñi si topp ñëpp. Boo gëmee Isa te gëmoo Muhammad, weddi nga Yàlla. Soo gëmee Musa te gëmoo Isa, weddi nga Yàlla. Soo gëmee keneen keneen keneen, weddi keneen itam, weddi nga Yàlla de. Ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy woote. Li ñuy woote mooy lan? Tawxiid ilallahi tabaraka wa taala, wéetal Yàlla rek, jaamu ko rek. Te loolu ñoom ñëpp ñoom bokk, ñoo ci bokk xemoo. Ñoom li ñu woote ñoom mooy wéetal Yàlla, topp diine lislaam, ndax ñoom ñëpp ay jullit lañ, te itam nekk ci li Yàlla digle, bàyyi itam li Yàlla tere, ak itam wattandiku li nga xam ne moom la leen Yàlla tere, ak am yóbbal boo xam ne dinañ ko yóbbuloo ëllëg bu yowmal xiyaama taxawee ci ñoom de. Mu ne fa man tawalla, ku dëddu na mu nag ci kóllëre gi ma kóllëre yéen, ba'da zaalika, gannaaw kóllëre gi ma kóllëre yéen, kenn ci yéen bu demee ba xuruj lii, fa ulaayika, ñooñu la gaañi ki def loolu, hum ñoom alfaasiquuna, mooy ay génn topp Yàlla de. Te loolu daganu ci yonantu. Su fekkee ne nag kenn ci yéen yonantu yi nga xam ne fas lent naa kóllëre pour ngeen ku nekk dëggal moroomam, képp ku ci génn wuruj lii ma wax, xamal ne kooku faasiq la de. Faasiq mooy ku gëmu dara, te loolu daganut xellu ci dara jaay ku Yàlla wax ne yonantu nga de. Ndax ñoom buñ bañ àggee ci fa maza ba'dal xaqi illa dalal, xaq googu bañ ci àggee rek soxlaatu ñuy dellu Du soxlaatu ñuy dellu di nekk ñu way réer, ndax ab yonantu dëgg-dëgg du réer, ab yonantu dëgg-dëgg itam du doon kéefër, ab yonantu itam du nekk mooy ko tab Yàlla de. Moo tax loolu yellu ci ñoom, ñoom ñëppay d'accord. A aqrartum ala zalikum isri qaalu aqrarna, ndax ndeyeen saxal li ma wax ci sama kóllëre gi, ñoom ñëpp dina dëggal nañ. Xaala fashhad wa ana maakum mina shahidina. Moo tax képp ku dëdd weddi mu ab Musa, Musa weddi Isa, loolu daganul. Isa weddi Muhammad daganul, keneen ak keneen weddi ko daganul. Demet itam seeral xeet, ñoom ñëpp war a dëggalante ñoom, ndax ñoom seeni yonent yi ak yonent Yàlla Muhammad ñoo bokk lu ñu woote, mooy que wéetal Yàlla rek, topp ko, topp ndigalam, bàyyi ay teram, jub, da am yóbbal ëllëg loo xam ne di nga ko yóbbalu, loo xam ne ëllëg dina la jëriñ de. Mu ne afa xayra diinallahi yabxuuna, a yabxuuna, ndax da ngeen sàkku xayra diinallahi, lu du diine Yàlla ji te mooy diine lislaam, ndax da ngeen di sàkku leneen beneen diine su dul diine Yàlla ji nga xam ne mooy diine lislaam. Te walahu ñeel na ko, wala aslama te jébbaloon lahu ñeel ko man fi samawaati, te Yàlla moom ñu moomu noonu ngeen utal beneen diine Yàlla jooju, ngeen utal beneen diine bañ koo topp. Lépp lu nekk ci kaw asamaan, ci biir asamaan, ak lépp lu nekk ci biir suuf, ak lu nekk ci kaw suuf yépp, ñoom ñëpp jébbalu na ñeel Yàlla, tawxan ci naxante, wa karxan ak ci mënante de. Ñoom ñëpp fa lu ñuy wax par la force, par la force, lu nekk ci kaw asamaan yi nekk ci kaw suuf yëpp dëggal nañ seen borom, jébbalu nañ ne Yàlla kenn la, topp nañ diine Yàlla de. Wa turjaxuuna, def na dellu ilayhi jëm ci ñoom de. Te itam Yàlla dina ba ëllëg bés bu lépp matee, baat ne mën a tukki, lépp ci Yàlla lay dellu de. Qul yow, qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aman naa, ñun de dëggal nañu, ma ngóog nii lañ war a def, billahi ci Yàlla, wa ma unzila, te la nga xam ne wasaleef nañ ko alaynaa ci ñun, dëggal nañ ko, wa ma unzila, te la nga xam ne wasalee nañ ko ala Ibrahima ci Ibrahima. Li Yàlla wasal ci ñun gëm nañ ko, dëggal nañ ko. Li Yàlla wasal ci Ibrahima dëggal nañ ko, gëm nañ ko. Li Yàlla wasal wàccee ci Ismaahila dëggal nañ ko, gëm nañ ko. Wa Isxaaqa ak Isxaaqa dëggal nañ ko, gëm nañ ko. Wa Yaquba ak Yaquba, moom it li Yàlla wàccee ci moom dëggal nañ ko, gëm nañ ko de. Wal asbaat ak sëti Yaquba yëpp, ñu nga xam ne ni ki Yusuf ak mbokkam yi ak ñeneen ñu demee noonu, ak mboolem sëtu Yaquba yi nga xam ne yonent Yàlla lañ, ñeneen li Yàlla wàcce ci ñoom, ñun gëm nañ ko, dëggal nañ ko rek. Wa maa wuutee la nga xam ne wasaleef nañ ko, wàccee nañ ko, joxeef nañ ko Muusa ci Tawraat ak kéemtaanam yooyu yëpp dëggal nañ ko, gëm nañ ko. Wa Isa ak Isa, li ko Yàlla jox Injil ak kéemtaanam yi ko jox yëpp dëggal nañ ko, gëm nañ ko. Wa nabiyuuna ak mboolem ñi Yàlla yónni yëpp dëggal nañ leen, gëm nañ leen de. Min rabbihim, mu bàyyi ko seen borom, laa nu fariqu, déet ak fasale, minhum bu tukkee ci ñoom, minhum ci ñoom de. Ñun duñ leen tàqale, duñ gëm lenn bàyyi leen ni ki yahud ak nasaraan yi li ñuy def, gëm Muusa bàyyi Isa, gëm Isa bàyyi Muusa, gëm bàyyi de, ñun duñ def loolu de. Wa nahnu ñun muslimuuna, way xommatu nañu jébbalu ci wéetal Yàlla, lahu ñeel ko de, te way sellal nañu jëm ci moom de. Wax ja daal di lëlu nag mu jeex, mu ne wa buur ne wa man yabtaxi, ku sàkku na mu xayra lislaam, lu dul lislaam, diinan mu def ko diine, falan yuqbala, defut nangu ko, minhum ci moom de. Képp ku jël beneen diine na teg ko ci kaw lislaam, ne lu beneen diine moom mooy diine te jëlu topp lislaam, mu ne kooku diinam jooju mu wax ne moom lay topp, duñ ko ko nangul de. Wa huwa, te kooku noonu, fi l axiratin, ci àllaaxira bi rek bés penc, minal xaasiriina, way bokk la ci way perte. Su boobaa diine jooju nit ki toppoon du ko jëriñ dara fii ci àddina, ëllëg itam du ko jëriñ dara ci àllaaxira de, day perte rek. Kon topp diine, diine bi ñu war a gën a mën a topp mooy diine lislaam rek. Keneen ku topp beneen diine du waa di la jëriñ dara de. Kayfa yahdi laahu jubaltimul, kayfa yahdi laahu jubaltimul moom Yàlla, Yàlla du jubal xawman nit, Kafaroo goo xam ne weddi nañ ba'da imaanihim gannaaw gëm seen. Ñi nga xam ne dañoo gëm weddi gëmati weddi gëmati weddi, ñooñu Yàlla du leen jubal de. Wa shahidu te ñu dëggal te ñu seede anna rasula na ko yonantu xaqun dëgg la. Yàlla am na yonantu ñu seede loolu wëlbati ko weddiwaat loolu. Mu ne ñooñu wa jaahum tam dikkal leen bayyinaatun ay tegtal yu leer nañ ñi ñu xam ko dëggal ko weddiwaat wëlbati ko dëggalaat weddiwaat wëlbati ko dëggalaat weddiwaat. Mu ne ñooñu Yàlla du leen jubal de. Wallaahu Yàlla laa yahdi du mu yoon du mu jubal alxawmu nit azzaalimiina di way tooñ ci weddi Yàlla de, tooñ ba weddi Yàlla ak itam ñuy yeneen tooñ de. Ah, fii nag wax nañ ne mu ne nañ wattandiku tooñ, façon tooñ yëpp dañ ko wattandiku. Jullit bu mu tooñ moroomu jullitam, yéefar it jullit itam bu mu tooñ yéefar. Jullit bu tooñee moroomu jullitam keroog ba yomal qiyaamee, su fekkee ne amul lam ko fayee, dañuy jël ko tooñoon rek ci lu baaxam jox ko beneen moroomu jullitam mu perte. Su fekkee ne itam dafa tooñ yéefar, nangu alalam, toroxal ko, gàcceel ko, métital ko, te moom yéefar bi de yéenewu ko dara lu ñaaw, su boobaa yéefar amul dara lu baax, dañuy jël li bon ci yéefar bi, ay bàkkaaram ak bonam yëpp, jël ko jox ko jullit mi, te loolu bu baax loolu bàkkaar ak yéefar ak yim daan def yëpp jullit attanu ko rek. Moo tax nañ wattandiku tooñ. Yàlla nee na araamal na ci boppam tooñ, du tooñ kenn, du tooñ benn jaamam, du tooñ kenn. Mu ne xaramallahu ala nafsihi az-zulma, kon fala tazaalamu. Yàlla xaraamal na ci boppam tooñ, kon bu leen tooñante de. Moo tax Yàlla mu ne du digal du jubal ñi nga xam ne ay tooñ lañ de. Ulaayika ñooñu la gaa yi jazaahum fay seen ñi nga xam ne nag ñooy def loolu di gëm di weddi gëmati weddi gëmati weddi. Anna alayhim seen ak fay, jazaahum seen ak fay, anna alayhim aji nekk la ci ñoom, war na ci ñoom laxnatullahi rëbbam Yàlla, Yàlla dina leen rëbb, wal malaayikata ak rëbbam malaaka yi, wan naasi ak rëbb ak nit ñi, ajmaayina mboolem seen de. Métti na ndax Yàlla rëbb na, rëbb la doy na métit, malaaka yi rëbbati la doy na métit, nit ñi wala ko rëbbati la doy na métit. Ñi lay rëbb fii ci àddina bi, ëllëg boo dee itam ñi jàpp ko rek yóbbu safara de. Yal nañ ci Yàlla musal de. Xaalidiina mbir mi way beel ñoom ñooñu fiihaa ca safara soosu de, yal nañ ci Yàlla musal de. Suwaa ca rëbb moom la ñuy sax rek beel ca safara de. Laa yuxaffafu deful xoyofal anhum ci ñoom al azaab mu bëgg mbugal ma de. Su boobaa nag mbugal ma kenn du leen ci mën a oyofal ci dara, kenn mu leen mën leen a dimbale ci dara ba mbugal mu oyof ci ñoom de. Wala hum ñoom yunzaruuna de, wala hum déet ñoom yunzaruuna ñi waji xool jëm ci ñoom de, duñ xool jëm ci ñoom de. Illa alladina lu ndara ñaaña nag taabu tuub na ñi nga xam ne nag day lu dul ña nga xam ne nag tuub nañ min baadi zalika ca ginnaaw loolu ñu def seen loolu nag tuub tuub gu dëggu, wa aslahu te ñuy xewanal seen ak tuub. Bu fekkee ne nag da ngaa gëm weddi gëmati weddi nekk ci loolu topp sa bakkan wëlbatiku nag nga xam ne li nga nekk nekkoo ci dara, wëlbatiku nag tuub tuub gu dëggu, tuub goo xam ne danga koo tuub rek ngir Yàlla, tuuboo ko ngir sa nafsu, tuub tey nekkaat ca la nga nekkoon démb, wala nga def lekk ci lu la neex nga tuub tuub gu dëggu daal. Wa aslahu te nga xewanal seen jëf ci wéetal Yàlla, fa inna Allaha naka Yàlla gafurun aji jéggal la mu ñeel leen, rahimun aji yërëm na mu leen de. Su boobaa nag boo defee loolu Yàlla buur bu baax la, dana la jéggal te itam dana la yërëm de. Inna alladina kafaru bii mi ngi wàcc, inna alladina kafaru bii nii mi ngi wàcc ci yahud yi. Mooy lan? Inna alladina ka ñaaña kafaru wedd nañu ci Insa baxda imaanihim gannaaw buñ gëmee yonent Yàlla Muusa, su mas daadu topp ñu dolleeku kufran ak weddi ci yonent Yàlla Muhammad, lan tuqbala deefu nangu tawbatuhum seen ak tuub de. Gënta ñaaw dara gënu bon nga weddi Insa gannaaw boo gënee gëmee Muusa, mooy gëm li ñu doon wax sànq, wëlbatiku gëm weddeeti yonent Yàlla Muhammad, mooy gëm weddi gëmati weddi gëmati weddi, mooy loolu de. Mu ne ñooy nag lan tuqbala deefu nangu tawbatuhum seen ak tuub de. Lu tax? Maanaam buñ demee ba nga xam ne déegi ñëw na seen put bi, mooy xar-xaru, bu fekkee ne ñoo déegi dem na ba ñëw na ba seen put gi, foofu tuub moom dootul jëriñ dara. Waaye su fekkee ne nag déegi nag ak seegul sa tuub bi, foofu diggante boobu balaa ba sa put bi déegi ñeeg seegul sa put bi, soo tuubee Yàlla mën na laa baal de. Waaye bu fekkee ne ñëw na nag ba agsi sa put bi, foofu moom boo tuubee du la jëriñ dara de.
Moo tax mu ne inna alladina naka ñaaña kafaru weddi nañu Eesa baada imaanihim gannaaw ak gëm ci Muusa, suma daadu topp ñu dellu kufran ak weddi ci Muhammad, ñu war du dolleeku ci weddi yonent Yàlla Muhammad, lan tuqbala deful nangu tawbatuhum ci seen ak tuub, ndax noonu dañuy dee ci yéefar rek, ndax bu dee nga ñëwee ba seen pour ñu bëgg a tuub, tuub googu dina njëriñ dara de. Wa ulaayika ñooñu la gaay hum ñoom addaalluuna ñoo di way réer dëgg, ñoo ñoom ñoo réer, ndax gëm weddi gëmat weddi gëmat weddi ba dee dikkal la ba tollu sa porox bi nga bëgg a tuub, loolu du la jëriñ dara de. Yaanuñ ci Yàlla musal de. Inna alladina naka ñaaña kafaru weddi nañu, wa maatu tañ dee, wa hum ñoom kufaaroon ay weddi nañu Yàlla, yéefar lañ, fa lan yuqbala deeful nangu min ahadihim tukkee ci ñoom milul ardi pew suuf zahaban ci urus de, si urus de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla tañ dee te fekk ñoom ñu gën a weddi Yàlla, mu ne duñ nangu seen dara, duñ fekkoon ne dañoo pare woon pour jot seen bopp, donte am nañ lu fees dell ci kaw suuf, maanaam lu tolloog suuf si ci urus ak xaalis pour jotee ko seen bopp, su boobaa du leen jëriñ dara rek. Wala yuftada donte jotee nañ bii ci loolu am urus ak xaalis lépp du leen jëriñ dara de, ndax ki gën a oyof mbugal ci àllaaxira ci safara dañ ko laaj, ñu ne ko waaye yow su fekkee ne boo soo amoon lu fees dell ak suuf ci urus ak xaalis nooy def? Mu ne xanaa jotee ko sama bopp rek. Buur nag Yàlla ne mu ne ba soxla woon naa ko ci yow di la ko laaj nga bañ koo génnee joxe ko rek. Mooy jaamu Yàlla ñëw na ci yow nga war koo dimbale dimbale woo ko, nga war koo jàppale jàppale woo ko, nga seetaan ko ba mu loru. Waa loolu kon di la fekk fee la waroon a jëriñee, njëriñ gi mën a am fii solo ci àllaaxira, waaye fii mënoo fee say urus ak say xaalis du la jëriñ dara de. Wala yuftada doonte jot na bi ci moom, boo fekkee ne daf koy jéem a jotee boppam du ko jëriñ dara de. Wa ulaayika ñooñu la gaay lahum ñeel na leen war na ci ñoom azabun mbugal bu sax bu métti, alimun bori ba ajëm ak méttital de. Waa nag ñooñu lañ cay tegu rek, la say tegu ci ñoom mooy mbugal bu métti bu sax bu jafe de. Wa maa lahum déet ñoom min naasirina ay ne déet di ñeel leen min naasirina de koo xam ne dina leen dimbale ci tere leen ba Yàlla du leen mbugal de, ndax loolu moom amul kenn koo xam ne mën na leen a tere ba Yàlla du leen mbugal de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.